Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziara, di leen di ndokkeel beneen yoon ci weeru koor bi nga xamante ni ci lañ nekk. Ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci dund ak jaar-jaaru Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Ñu ngi ñaan Yàlla tëbbuñu ci barkeem ak ci leeram. Ñu ngi ñaan Yàlla sàmm suñu imaan, yokk suñu mbëggeel tamit ci moom ak ci mboolem wëlu Yàlla yi. Keroog ñoo ngi doon jàngale ci dund Cheikh Ahmad Tidiane ba àgg fi nga xamante ni waxoon nañ ne Cheikh Ahmad Tidiane gàddaay na, jóge ko na fi nga xamante ni mooy xasru Abi Samghun, war a dem fi nga xamante ni mooy Faas. Faas dëkk maamam mi nga xamante ni moo ko sanc, muy Idrissa Thani. Bi mu fa demee Sama Tidiane yi fa la sax ba génn àdduna. Waaye événement yi nga xamante ni sax na foofu, am na foofu événement yi fa xew ci bu mu ñëwee ci Faas, nga xamante ni boobu Sama Tidiane yi, parce que bi muy gàddaay Abi Samghun ñëw Faas, mu ngi tollu atu, mu ngi nekk atu 1213, 1213, tolloog Sama Tidiane yi am 63 at, muy at Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am génn àdduna, 63 ans. Ci déwén sax Sama Tidiane yi am 64, 64 ans, ci weer ak Muharram Sama Tidiane yi ci la yéeg ci maqaama al qutbaani al uzma, maqaama al qutbaani al uzma, wala nga ne ci la Sama Tidiane yi yéeg ci maqaama al xaatimiya, al xatmiya, maqaama xatmiya nga xamante ni moom la suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim doon wax ci Sama Tidiane yi ne ko: izaarumtu ko faxtim wa fuq waktatim wa sudd wa barzix wa muddal kulla xiina turidu wa jud bi maqaamaati rijaali sulalatan li Taaha lazi sallat alayhi wujudu. Xoolal fii Sama Tidiane yi bàyyi andil na ko ay maqaama, jox na ko ay maqaama yu bëri, te maqaama yi benn bu ci nekk maqaama Sama Tidiane yi la. Dégg mu ne bu fekkee yow, parce que dafa njëkk a wax ne: fa man raama dalkal qutbi ahmada munkihun surayan suhaylan hal yakunu wurudu. Mu ne bu fekkee yow yaa ngi woote woo ne mun ngaa jot Cheikh Ahmad Tidiane ci ay maqaama, mu ne daa mel ni yaa ngi taxaw ci kaw suuf di yëkkati sa loxo ne di nga laal biddiw buñ tuddee Suraya, dégg biddiw buñ tuddee Suraya Suhayl. Mu ne bu fekkee yow yaa ngi sàkkoo jot Cheikh Ahmad Tidiane yi, xoolal maqaama yi ni Cheikh Ahmad Tidiane yi am na maqaama xatimiya, am na maqaama fawqiya, mooy kawe ñëpp, am na maqaama katmiyatu, boobu dinañ ci àgg si incha allah, am na maqaama siyaadatu, am na maqaama barzaxiya, am na maqaama quwwatul imdaadi, mooy di tëbbu ñëpp. Cheikh Ahmad Tidiane mooy tëbbu ñëpp, mooy tëbbu mboolem aalam bi. Dégg am nga mu ne na nga nekk sët ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sët Yonent bi moo ko waxoon ne ko anta wala di xaqan, anta wala di xaqan. Mu ne bu fekkee ne maqaama yii ma wax ak àggoo fa, na nga toog noppaliku, na nga toog noppaliku. Kon ci muharram, comme ni nga xamante ni Ibnu Baaba noonu la ko Nettalee ci téereem mi nga xamante ni delluwaay la ci delluwaayu tariqa tijaaniya, Ibnu Baaba di wax ne wa fil muharrami gada gawsan rachid xalifatun an il muhaymin al majid ata daaka cheikhuna bi arafa xaqaahu xakkaahu man xaqaqahu wa arafa. Mu ne ci muharram ci la Cheikh Tijaani yéeg ci maqaama qutbaaniyatul uzma, mu ngi koy yéeg ci muharram, ci la yéeg ci la Cheikh Tijaani nekk xalifa ak Yàlla ci kaw suuf, ci la Cheikh Tijaani yéeg ci maqaama xalifa ak Yàlla ci kaw suuf. Mun kon mu ne nag, mu ne mu ngi koy yéegee, mu ñoo ngi ko joxee ci Arafa. Ata zaaka seyxuna bi Arafa, ñoo ngi ko joxee ci Arafa. Xam nga loolu mun na andi benn iskaaliya, mooy ne mun nga maa laaj ne Cheikh Tijaani yi musta dem Màkka lu benn yoon, te kii wax na ne, wax na Ibnu Baaba nee na Cheikh Tijaani yi maqaama gi mu ngi ko jëlee ci fan? Ci Arafa. Tontu bi nag mun nga andi lii boroom xam-xam yi wax ci loolu. Xam nga boo demee ci Shaaraani, jëlee na ci sëriñam Alxawaas, Cheikh Tijaani yi nettali na wax ji ci Jawaahirul Maani, mu ne xutb ne ku àgg ci maqaama xutbaani, mu ne dangay am 366 ci jëmm, 366 daat. Jëmm yooyu noonu Yàlla daf koy tasaare ci aalam yi. Mu ne am na jëmm joo xamante ni dafay sax di nekk Màkka, du taxalikoo foofu, ak jëmm ji nga xamante ni mooy jëmmi turaabiya bi, mooy jëmm ji nga xamante ni yow fa nga dëkk, mooy jëmm ji nga yore. Yàlla nag moo koy wàccee fu ko neex. Mun naa nekk Kaolack, mun naa nekk Sénégal, kon mun naa nekk Nigéria, mun naa nekk Maroc, mun na nekk feneen ak feneen ci àdduna gi. Dégg kon mu ne mun na am, kon mun na am Cheikh Tidiane yi ci jëmm ju nekk ci Màkka fa lay yéegee maqaama gi. Waaye xam nga loolu wax la nii boo xamante ni mun nañ koo wax ku mën a dégg foo xamante ni ku mën a dégg ak fa ku mën a gisee foo xamante ni bët ak nopp zahir yi du fa dégg. Waaye jàppal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla rañaane na ko ci loo xamante ni matut sax une minute, mu dem Baytul Maqdis, dem ba ci Yàlla, jege ko, Yàlla jox ko, wala dem ba jëmm ji jeex ci benn jëmm ji, Yàlla jox ko fa lam koy jox. Nga xamante ni al Isra wal mi'raj soo ko doon nettali fii ba suba mënoo koo jeexal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp defe ko lu dul ci ay minute wala ci genn wàll minute. Yàlla moom mooy faalu lima yurid, mooy def lu ko neex. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla musal ci weddi. Dégg nga kon maqaama gi mooy lan? Mooy maqaama giñ tuddee xatmiya, xatmiya ci biir xutbaaniyatu. Loolu mooy lan? Mooy lan? Mooy ne boroom maqaama gi képp koo xamante ni moo ngi àgg fenn ci wilaayatu, moo la kawe, moo la sut, li ngay am tamit moo la koy tëbb. Nga xam ne Ibnul Arabi al-Xaatimi bis mos na ko woote, bi mu ko wootee Yàlla mu dégg xaatif di ko wax ne ko li nga yaakaar ak li nga foog du yow yaa ko moom, laysa laka ma dananta wa tamannayta, innama huwa li waliyin a'la laka maqaaman. Boo demee ci Tanbihul Adkiyaa yi Mawlana Cheikh Ibrahim wax na lu bari ci maqaama bi nga xamante ni mooy maqaama al xaatimal wilaaya muhammadi ak li nga xamante ni mooy maqaama al katmiyatu. Waaye balaa ñuy dugg ci maqaama xaatimal wilaaya muhammadi di ci wax, Ànd ak ne liñ ci wax mooy ne la nga xamante ne ñun jàng nañ ko ci téere yi kese, waaye baatinu maqaama gii kenn xamu ko ku dul Yàlla. Wala nga ne sax lii di maqaamal xutbaaniya, xutbu, kenn xamut maqaama boobu ku dul Yàlla. Mu Yàlla dafa am mulk ak malakut. Mulk ak malakut yooyu nag am na daaira wilaaya yoo xamante ni ñoom ñooy nekk ci yooyu, ñoom la Yàlla jagleel loolu, te ñoom moom la Yàlla, ñoom la Yàlla di méngoo baatin loolu ak zaahir rek doxal li nga xamante ni mooy mbir yi war a jóge ko foofu ñëw ci àdduna bi. Soo demee ci ziyaaratu jawaahir, mos nañoo laaj Mawlana Cheikh Ibrahim ci abdaali ak awtaali, waaye di xamle ne al awliyaa warathul anbiyaa, ne boroom waliyu Yàlla yi ñoo doon yenent Yàlla yi. Baay wax ne wa kullu waliyin ala qadami nabiyin, mu ne waliyu Yàlla boo gis taxaw na ci ndëggu benn yenent, yaani waliyu bu nekk rek doon na benn yenent Yàlla. Ndax lan? Ñoom yenent Yàlla yi seen mission mooy jubal doomu aadama yi, waliyu Yàlla yi tamit seen mission mooy jubal doomu aadama yi. Moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al ulamaa warasatul anbiyaa, ulama yooyu mooy waliyu Yàlla yi, ñoom ñoo doon yenent Yàlla yi. Waliyu Yàlla yooyu nag dañoo gënante, dañoo gën a kawewante. Bàyyi mu ne waliyu Yàlla yii nga may laaj mun nga leen tuddee bi awliyaayil adat, wala nga ne rijaalul xay bi, mooy góor Yàlla yi fàddu wala góor Yàlla yi ñuy lim. Mu ne ñooñu ki ci jiitu mooy al xutbu. Mu ne xutbu boobu noonu mooy waarisu nabi yi, moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xutbu il faut mu am ay critères yoo xamante ni moom la boroom xam-xam yi wax ne yii bu ko amul du nekk ko. Ànd ak ne booy jàng téere sufiyanke yi da ngay gis diw ñu ne kii xutbu la, xutbu zaman la. Waaye xutbu bu ko arab waxee sax mun na cee jublu xutbu kër, sa kër gi, yow mi boroom kër ga, ñu ne yow yaa fay njiit, parce que xutbu mooy njiit ci lenn. Waaye xutbu bii ñuy wax nag bokkut ak yooyu. Xutbu bii ñuy wax maqaama la, moom la bàyyi di leeral fii nii. Dégg lu tax ñu ne mooy doonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo doonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo koy doon, parce que yonent bi daa wax ne jamono ju nekk téeméer at téeméer at yu nekk Yàlla dana wàccee koo xamante ni Yàlla daf ko wàccee pour mu beesalal nit ñi seen diine. Man yujaddid laahu bihi diinakum, ñu ne kooku mooy al mujaddid. Bu ñu waxee al mujaddid nag ci diine, kon faw mu xam, faw mu xam, même bu jàngut dana xam. Xam nga Abdul Aziz Dabaax bu mag ba, kooku jàngutoon, waaye bi mu àggee ci maqaama xutbaaniya Yàlla daf koo xamal. Lu tax loolu? Mooy ne ki àgg ci maqaama gi dafay nekk ne moom du musoo tàqali ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu muy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy sant pour mu def ko, lépp lu muy bàyyi tamit yonent bi moo koy mu bàyyi ko. Kon ñi ne kii kon dafay nekk ci jamono jooju aynu sharia, muy jëmmi sharia islaamiya, te lépp loo xamante ni dafa jóge ko ci Yàlla di wàcc ci mbindeef yi dafay jaar ci moom, faw mu jaar ci moom, moo xam jalaal la, moo xam jamaal la. Xutbu bii nag jamono ju nekk benn lay doon, benn lay doon. Ginnaaw loolu am na luñ tuddee al awtaad. Awtaad yooyu ñooy nekk ci roonu xutbu bi. Awtaad yooyu bàyyi nee na seen ak lim, comme ni ko téere yu bari saxalee, ñeent lay nekk. Mooy warasatul xulafa, Mooy ñeent lay nekk, comme yenent bi nu mu amee woon ñeent xalifa, muy Abubakar, Omar, Usmaan ak Ali. Awtaat yi tamit kadalika noonu la ñu mel. Mu ne am na ci suufu ñii am na ñu tuddee abdaal. Abdaal yooyu nag dañuy nekk juróom benn, mooy juróom benn yi nga xamante ni gin mooy fukk yi nga xamante ni Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne fukk yooyu dem nañ àjjana. Xam nga fukk yi danga ciy génnee ñeent yi mu des juróom benn. Juróom benn yi ci jamono ju nekk ñooy doon ñooñu. Mu ne am na ñu tuddee al nuqaba. Nuqaba yooyu noonu 40 la ñuy nekk. Am na ñu tuddee al nujaba. Nujaba yooyu noonu dañuy nekk kii dañuy nekk 313, muy 313. Am na sax ñu wax yeneen lim, waaye boo demee ci téere bi nga xamante ni Muhyiddin Ibn al-Arabi al-Xaatimi moo ko bind, mooy alxabaru abdaal an wujud al aqtaab wala aw awtaad wala nujaba wa nuqaba, andi na ci lu bëree bëri, andi na ci ay xabar yoo xamante ni saxaaba yi wax nañ ko ci ñii. Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani laaj nañ, mos nañ koo laaj ci xaqiiqatul qutbaaniya. Cheikh Ahmad Tijaani tontu ne al qutbaaniya hiya al xilaafatul uzma an xaq tabaraka wa taala mutlaqan fi jamii al wujudi jumlatan wa tafsilan, xaysuma kaana rabbu ilahan kaana al qutbu xalifatan fi tasrifi al xukmi wa tanfidihi fi kulli man alayhi uluhiyatu lillahi taala. Wax ji wax ju rëy la. Mu ne maqaama qutbaaniya mooy lan? Mooy ki nga xamante ni moo yore maqaama xilaafatul uzma. Dina ñëw ci baatu xilaafatul uzma insha allah. Mooy ki doon Yàlla ci dëgg, xilaafa goo xamante ni mutlaqan lay nekk, amul ci luñ ko tënk. Moom ci jamiul awaalimi rek xilaafa moom moo doon Yàlla foofu, mooy kuutal ak Yàlla foofu, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Rahmaaniyatu boobu noonu mutlaqan. Mu ne fii jamiil wujudi, ci mboolem wujud bi, jumlatan wa tafsilan, ñëpp rek, wujud yëpp. Mu ne xaytuma kaana rabb ilahan kaana alqutbu xalifatan fi tasrifi alxukmi wa tanfidihi. Mu ne fépp foo xamante ni Yàlla nekk na fa di Yàlla, te Yàlla fépp fu nekk rek moo fa Yàlla. Yàlla mooy fépp, moo ngi fépp, te fépp fu nekk rek moo fa Yàlla. Mooy Yàlla ci mulk, mooy Yàlla ci malakootu, mooy Yàlla ci duniya, mooy Yàlla ci axira, mooy Yàlla ci awaalim yépp, ci aalamul malakut, ci aalamul mulk, ci aalamul ruuxaani, ci aalam yépp. Mu ne xutb boobu noonu dafay nekk doon na fa Yàlla di soppandiku ci àtteeg Yàlla yi ak di ko wéyal fi xukmihi wa tanfidihi. Su ko defee nag dafay mel ni ku ne ku yore maqaama barzaxiya, al barzax, nga xamante ni lépp lu jugee ko ci Yàlla ci moom lay jaar soog àgg ci mbindeef. Sama Tijaan yi nga xamante ni mooy barzaxu kullu aalimi wa ussun lahu wa yanbu, ne mooy barzaxu, barzax bi maqaama ci maqaama Cheikh Tijaani, barzaxu kullu aalimi mooy barzax lépp loo gis. Parce que moom la bàyyi waxoon ne tadaahara fiihi li jaddu wal jaddu madharun li rabbi ilahi al arsi ni'mal wala. Cheikh Tijaani yi madhar la ci madahiru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy madhar ak Yàlla. Kon Cheikh Tijaani moo ñëw nekk barzax diggante wujud bi ak Yàlla. Loolu nag ñu am déggin bu xóot ñoo mën a dégg loolu. Junj biñ ciy joxe rek mooy nday Aïcha, Aïcha bint Abubakar Ummul muminin. Bés mu dafa doon saraxe lenn, bi mu koy saraxe mu parfum ko, soog koo saraxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ne ko lu tax mu parfum li muy sarax? Mu ne dafa xam ne balaa muy àgg ci waaja ji muy sarax dana jaar ci loxo Yàlla, moo tax mu koy parfum. Muy wasaatatu bi nga xamante ni lépp lu nekk rek dafay am jaaruwaay gi muy jaar. Loolu mooy barsax. Barsax nag buñ ko waxee nii mooy nit ki bu génnee àdduna laata muy àgg alaaxira, jamono ji ña nga xamante ni génn nañ àdduna ñoo ngi ci barsax, parce que nekkatuñ ci àdduna waaye àggaguñ ci alaaxira. Boroom xam-xam yi ñu ne loolu tamit barsax la. Kon Cheikh Ahmad Tidiane ci muharram, ñu ñëw ci Cheikh Ahmad Tidiane ci muharram, ci lay yéeg ci maqaama al qurbaaniyatul uzma, te mooy maqaama al xatmiya. Fekk boobu mu ngi am 64 ans, muy 64 at. Ci la Cheikh Ahmad Tidiane yéeg ci maqaama al qurbaaniyatul uzma, te maqaama googu noonu mun nañoo wax ne mooy xatmiya, wala nga ne xatmiyatu moo kaste maqaamal qurbaaniyatul uzma. Ndax boo demee ci tanbihul azkiya bu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak ci Bughyatul Mustafida, dañuy wax ne wilaayatu dafa am ñaari xaaj, dafa am wilaayatul aama ak wilaayatul xaasa. Luñ tuddee wilaayatul aama ak wilaayatul xaasa. Wilaayatul aama mu ngi commencé ci Aadama alayhi salaam, ki koy tëj mooy Isa alayhi salaam. Wilaayatul aam mooy loolu. Wilaayatul xaasa nag mu ngi commencé ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki koy tëj mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Tëj bi ñu ne nekkul ne wilaayatu du am ci ginnaaw Cheikh Ahmad Tidiane, waaye képp ku àgg ci wilaayatu fenn, Cheikh Ahmad Tidiane moo la tëbb. Bàyyi ne Cheikh Ahmad Tidiane yi moo tëbb waliyu Yàlla yi ko jiitu woon ak ña nga xamante ni sax ñooy ñëw ci gannaawam. Moom la Cheikh Ahmad Tidiane wax ci waxam ne kullu ma faada wa barada min daati llahi tatalaqaahu daatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa kullu ma faada wa barada min daati nabi sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaahu zawaatu al anbiya, wa kullu ma faada wa barada min daati al anbiyaai tatalaqaahu daati wa minni tastamidu al awaalimi. Dégg aw kama qaala. Mu ne lépp lu jógee ko ci Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam ji moo koy taawu, moo koy récupéré. Lépp lu jógee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jëmm yeneen yenent yi ñoo koy taawu, ñoo koy jël. Bàyyi mu ne loolu majaaz la, majaaz la. Mu ne lépp lu jógee ko foofu nag sama jëmm ji moo koy taawu. Mu ne ci man ci la mboolem aalam bi di jëlee. Bàyyi mu ne Cheikh Ahmad Tidiane yi mooy tëbbu mboolem aalam bi, mooy tëbbu mboolem aalam bi, mooy tëbbu xaasi, mooy tëbbu aami. Maqaama xatmiya ñi koy woote ci ay góor Yàlla bariwut. Maqaama xatmiya ñi ko woote ci góor Yàlla bariwut, waaye mun nañ ci tudd Ibnul Arabi Xaatimi, comme mi nga xamante ni waxoon nañ ko sànq. Ci la waxee woon ne binaa xatamallahu wilaaya fantahat fala xatmun takunu laha, fala xatmun takunu lana lii baadi. Su ma juumul noonu la ko waxee woon. Binaa xatamallahu wilaayati, binaa xatamallahu wilaayata fantahat, binaa xatamallahu wilaayata fantahat ilayna fala qutbun wala fala xatmun takunu lahu baadi.
Ci ñun la Yàlla kaste wilaayatu, ci suñu ginnaaw amul keneen koo xamante ni dana àgg ci mbootu wilaayatu bii nii. Lan moo tax Ibnul Arabi wax lii? Boo demee ci Tanbihul Askiya, bàyyi moom koy nettali foofu. Mu ne dafa gént benn tabax, ñu koy tabax ba mu des benn ndigg bu ndaw boo xamante ne kenn tabaxu ko. Mu ne mu gént mool boo xamante ni moolu wurus la. Mu ne mu jël mool boobu noonu teg ko ci fi nga xamante ni moom moo desoon pour tabax gi mottali ko. Bi mu ko fa tegee nag, bi mu yeewoo mu firi gént bi ne kon xatmiya bi nga xamante ni moo nekk ci wilaayatu kon moom la. Bi mu yeewoo bi mu wax bayti bii ni ne haatif wax ak moom ne ko laysa laka ma zanant fa tamannayta innama huwa li waliyin a'la laka maqaaman. Li nga yaakaar ak li nga foog du yow de, waaye am na waliyu Yàlla boo xamante ni moo ko moom, kooku dana ñëw ci sa ginnaaw. Bu ñu waxee nag xatmiya dafa am ay façon. Kon xatmiya am na ay façon, xam naa incha allah dinañ ci taxaw ci suñu dars yi di ñëw incha allahu taala. Waaye ñi nga xamante ni juñu nañ maqaama gi rek, wax nañ léegi ne Ibnul Arabi al-Xaatimi bokk na ci. Ba tey tamit bokk na ci ñu ko junju te wane ne Cheikh Ahmad Tijaani la, Cheikh Seydi Muxtaar Kunti moom tamit kadaalika junju na ko ci téereem bi nga xamante ni mooy Alkawkabul Wahab, Alkawkabul Wahaj. Keneen ki tamit mooy Yusuf an-Nabhani, moom tamit junju na ko ci téereem boobu nga xamante ni bu siiw la, mooy Anwaarul Muhammadiya. Kon ñii ba tey tamit Ahmad ibn Nasir ci al ajwiba an-Nasiriya moom tamit junj na ci ba pare saxal ne Cheikh Ahmad Tijaani mooy ki nga xamante ni moo yore maqaama bi nga xamante ni mooy maqaama al xatmiya. Kon ñu yemale foofu dars bi balaa ñu gën a guddal insha allahu taala, ndax maqaama yi ñuy tudd maqaama la yoo xamante ni kenn xamu ko ku dul Yàlla wala ku ko Yàlla xamal, kenn xamu ko ku dul Yàlla wala ku ko Yàlla xamal. Dégg moo tax mbir rek wilaayatu dafa yaatu lool, dafa yaatu. Ndax ñi nga xamante ni Yàlla daf leen nattoo ñuy weddi léeg-léeg li ñuy def sax xamuñ ko, parce que Yàlla moom mooy def lu ko neex ci jaamam. Yàlla moo bind te mooy tànn. La muy tànn nag yow ak man kenn xamu ko, wala sax yow bu koy tànn du la ci tàggu. Kon li gën a wóor mooy daal bañ a weddi, li gën a wóor mooy bañ a weddi. Suñu jamono ji nag jamono ju doy waar la. Da nga gis ku xoromu lool, day toog fu ko neex, mën naa lekk ba biir bu fees wala mu nelaw bay gént ne man maa yore maqaama diw, maa yore maqaama diw, maa yore maqaama sàngam, maa yore maqaama sàngam. Waaye yooyu yëpp ci ay daaw yi kese ci lay tegu, ndax maqaama yi ñuy wax du affaire ay caaxaan. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jubal ñu, Yàlla aar ñu, Yàlla sàmm ñu, Yàlla kaweel ñu, Yàlla musal ñu, musal suñu ay njaboot, Yàlla xamal ñu xam-xam buy jëriñ. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk suñu mbëggeel ci mboolem waliyu Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk suñu mbëggeel ci mboolem waliyu Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk suñu mbëggeel ci mboolem waliyu Yàlla. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.